Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Amadou Touba Niane, commissaire aux enquêtes économiques, di président au parti bi ñuy wax Mouvement politique et citoyen Wax Jëf Garab ADS, investir ko ci élection yi. Fii nag moom mooy keewu Yoof bi nga xam ne ñiy napp fii la ñuy débarquer li ñuy napp. Bañ fi ñëwee it, taataan nañu seeni bëgg-bëgg ba xam ni ñoom mel na ni seen jàmbat bi gën a mag mooy jën ci boppam na mu daan amee wut ni daañu daw daanaka lu tolloog 100 kilomètres pour am ko. Kon nag il faut ñu renforcer le repos biologique pour bu ko defee maanaam géej gi di gën a dallu, jën di gën a bari, su ko defee way jëfandikoo yi mën koo gis. Gis nañu it ni am nañu problème mu sécurité, ndax dañuy dem ci biir géej gi yenn saa yi paan fa gaal, seeni mbokk am jaaxle, duñ leen mën a gis. Ñu bëggoon nag ñu leen dimbali ci géolocalisation. Loolu nag ministère de la Pêche interpellé nañ leen ci ngir ñu dimbali leen ba nga xam ne fu ñu mën di toll ci géej gi daañu xam ne fii lañ toll, te loolu léegi jumtuwaay yi matale na ko. Beneen bi mooy xam ne ni ay gilet soxla nañ ko, te gilet nag ba ñoo bëgg mu doon loo xam ne day gratuit, ndax ñoom fee ñuy dem laaj na ñu taxawu leen ba ñu dellu si ak jàmm ak salaam. Wax nañu aire marine protégée am na, wax nañu littoral boo xam ne dañ ko war a protéger, contrôle bi war a am ci géej gi, loolu am na. Waaye li ñu gis mooy mel na ni jumtuwaay yooyu il faut ñu renforcer ko bu baax a baax a baax, luy contrôler napp gi ci géej gi, ndax dafa bari ay bateau yoo xam ne yii du suñuy doomu réew yu fiy nappee, yoo xam ne yi day tax ba ñi nga xam ne suñuy doomu réew lañ, bu ñu duggee ci géej gi daanaka bu ñu dellusee mooy waral ñu naan géej gi dafa sambara. Yaakaar naa yéen a koy faral di ko waxee noonu. Ba tey it jigéen ñi nga xam ne nekk nañu fii di liggéey, xam nañu ni dañuy toj glace di def ci ay booy. Loolee nag bëgg nañu ñu am chambre froide buy tax ba ñu mën cee denc lépp loo xam ne lii jëlee nañ ko ci géej gi, te loolu itam Wax Jëf mu ngi taxaw ci di leen ko dagaanal. Kon nag yooyee yëpp daal ay mbir la yoo xam ne Wax Jëf en tant que mouvement doléance yi fii nga xam ne doonaguñu député ñoo ngi nii di ko plaider. Incha Allahu rabbi, liñ ci mën mooy plaider, parce que su boobaa nekkul ay textes yu ñuy def rek, waaye waxtaan ci la, sensibiliser ci autorités yi. Xam nañ ko, ñu renforcer sensibilisation ba nga xam ni ëllëg dañuy gën a jox gëdd géej, gën a jox gëdd ñi nga xam ne ñoo nekk ci géej, ngir nag Sénégalais yi mën a am jën ci njëg loo xamante ne dafay woyof ci ñoom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.